Ñaari xale yegg si na, ñaari sax ndaxte taxawal ak Aïcha. Neen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Noo def ndaxte?
Maa ngi fi, tata.
Aïcha, noo def?
Ça va.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Tey ngeen ñëwal seen xarit Fatel.
Waa, gis nga Fatel mu ñëw et tout, di nit ku baax, mu yëgal ñu xewam, amuñu lu dul ñëwal ko, teewal ko bésam. Ñun ñii di ay xaritam, ñu ñëw teewal ko rek, fekkee bés bi, macha Allah.
Li ma wax ndaxte laa lay wax, Aïcha, tey ngeen ñëwal seen xarit Fatel.
Waa, ñu am contentement ñëw fii tey parce que mbégte la ci ñun bu ñu gisee sunu xarit di dugg ci néegu sëy, dañuy kontaan tey ñëw fi.
Am na solo. Tey Fatel ñu koy takk, muy célébrité, célébrité di ko takk, macha Allah. Tey wax ji bari trop, ban conseil ngeen koy jox?
Ah, dañ koy jox rek que mu concentré wu ci sëyam te xam ni wax moom Sénégal lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. L'essentiel que mooy mu topp yoonam, topp jëkkëram, déglu ko, déglu famem, liñ koy digal moom c'est le plus important.
Am na solo.
Merci.
Li ma ko wax laa leen laajaat. Ngeen day xale, seen xarit di célébrité, di sëy ak célébrité, muy Fatel di sëy ak Ngaaka Blindé, ban conseil nga koy jox?
Waa, di ko wax rek mu muñ parce que coow moom mënul ñàkk. Boo defee ñu coow, boo deful ñu coow, dañuy wax mu muñ rek parce que néegu sëy yàgg na aussi. Di ko wax heureux ménage moom ak Ngaaka yëpp.
Tonton Medoune, bàyyi xale yi, dem leen ndànk, dem leen, yegg leen, macha Allah, sañse ngeen. Tonton Medoune, si team Virginie ba tey ma toog ak ki nga xamante ne mooy Jaara Thiès, moom it di woykat, macha Allah, bari talent lool, doomu Thiès kaay bi. Tey ñuy takk xaritam Fatel. Jaara, noo def?
Maa ngi fi. J'espère que yaa ngi si jàmm bu baax. Di la jaajëfal, je vais très bien.
Kenn tooñu?
Non.
Nag études yi?
Ah, ñu ngi si kawam, ñu ngi jàng bu wér, jàng bu baax.
Jaara, parfois études yi, carrière bi, yenn tournage yi, noo koy dundee?
Ba bu si nekk dañ ko jox temps parce que c'est l'essentiel. De toute façon ñi ngi def lu ñu mën, bon, di ko jéem a jox bu nekk temps am daal, voilà.
Gis nañ la fan yi passé am benn sortie boo defoon biir Marodi la sax, ab seen après seen tournage yi, ñu lay laaj kan mooy star série Virginie, nga ne Fatel. Lan moo tax nga defoon ce choix si Fatel?
Non, su ma xoolee c'est Fatel dafa bëri dugg-dugg. Ah, looloo tax ma ne mooy star bi et tout.
Bi des dafa sob daal.
Daa sob, daa sob, waaw, voilà, wax nga lépp.
Mu nekk xale, macha Allah, dugg ci sëy, ban conseil nga koy jox ak loo koy ñaanal?
Fatel, comme ni ma ko waxee sànq rek, est-ce que am naa lu ma koy conseiller? Parce que li ma wax rek moo am, mat na place am et que wóolu naa ko si lu bëri. Donc de ce fait dama koy wax rek mu jàpp te bàyyi, day baax incha Allah.
Yaa ngi waaj?
Maa ngi waaj.
Ah, après Fatel mën nañ laa xaar.
Ah, waxuma lool de.
Eh non, dañuy waxtaan le fi improd la, lu fi dugg day leer.
Mais
xam nga ne damaa doy waar.
Ah, Yàlla nañu bàyyi lépp si loxo Yàlla rek.
Da ngay def étude yi ba pare.
Waaw, lu jot yomb de, lu jot yomb.
Mais Diarra, gëj nañ gis nga ci côté li nga xamante ne mooy musique bi, way nga yëngu ci, lan la?
Non, même pas sa études yi moo ma xawoon bloqué et tout, mais maa ngi si ba léegi et que léegi ngeen gis différence, incha Allah, soreetul.
Mais il faut nga jug ma xool li nga sol, dafa rafet, dafa fashion. Non, da ngay jug. Tonton Medoune, xale bi dafa sañse, jugal. Non, da ngaa sañse. Eh, jug, maa la gën a sonn, man mi sol ay cap soo ba tey di jaabante, jugal. Li nga def dafa baax, jugal ma xool li nga def. Tonton Medoune, macha Allah, ma toog ak nag tubaarikàlla fi mu ne nii la gazelle, yaa la gazelle, la gazita.
Soxna Jami mu baax mi, nuyu naa la.
Mu lan, mu lan?
Mu sell mi.
Yaa ma sellal, baaxal ma noonu tey rab bi baax la la dikkee.
Soxna nga, xam nga. Borom soxna suñu xarit bu baax bi, Alaaji Medine bu baax mi. Bàyyi mu sargal la rek ba caméra yi fay.
Ñu songoowaat, mais sëbb la la avant dara.
Moo xam nga rek, ñun moom comme d'habitude chaque jour dañuy solo, mais yenn bés bu ñëwee dañ koy màggal, ñëw teew suñu am di jàmm. Ngaaka Blindé di sama góor, Fatel di sama rak, ñu ñëw rek teewee bés bi, ñaanal leen Yàlla sëy bu baax keem.
Ñaan Yàlla sëy bi barke. Mu mel ne sëy bi sëyu ñaari xale la, ñaari célébrité, mais coolu daa teel a bari. Ban message ngay jox surtout ki nga xam ne mooy ku jigéen ki di Fatel, yow en tant que jigéen?
Waaw, xam nga àdduna moo baaxee noonu te Sénégal la ñu nekk, dëkku wax lañ nekk, dëkku coow, mais lenn mooy am nit ki am maîtrise, mooy ki nga xam ne moom mooy principal intéressé bi, te ñoom ñaar ñooy sëy, ñoo bëggante ba sëy. Kon buñ bëggantee ba sëy, dañuy jéem a muñ Góorgóorlu, bañ a dégg, bañ a gumba tax lu, parce que Sénégal loolu moo fi nekk. Soo bëggee di déglu wala nga bëgg di xool, après lu bari daf lay romb. Boo focusé sa mariage nag, sa jëkkër dongu ñor la, pour man doo am benn problème.
Mu mel ne nag tubaarikaal too demee dun exclusivité biir MPROD yaar waxtaan nañ dernier réglage si lañ toll.
Dernier réglage lan?
Waxtaan si nañ yow dañ lay waaj a maye, dégg naa te ki ma ko wax ku la jege la. Ci dernier réglage lañ toll. Sama seede ngi bañ ma koy wax mi ngi toog Lamp Gueye sama seede la, sama seede Lamp Gueye mii.
Lamp Gueye nga may wax.
Sama seede la.
Non, ko wax jooju moom, bu dee wax jooju ma ci wax Lamp Gueye.
Ma génn si wax jooju.
Gis wax jooju. Yàlla baax na, yàlla na ko yàlla dogal mu noonu li gën ci ñun incha allah.
Mais yaar 2022 bi tamit.
Yàlla baax na.
Yaar looy xaar?
Yàlla noppi na.
Yow mi fëgg yaar nee na nga def lu gaaw.
Yaa kam suñ dara saa yu ñëwee rek. Bu ñoree rek.
Mais sama da ngay jug. Non, da ngay jug ma xool modèle bi. Soo demee du xaare yaar jug ma xool modèle yaar jugal ku ñëw lii. Non, da ngay jug ma xool modèle bi. Tonton Medou xoolal yaar def.
Dama simple rek.
Kon kaa bi lii la.
Waaw lii.
Kaay nañ génn si yooyu.
Robu xale yi koy sol.
Robu
xale yi koy sol.
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Tey nga ñëwal sa góor, ñëwal sa xarit.
Waaw, vraiment tey ma teewal fi Ngaaka sama frère, ah di ko féliciter ci mariage am ak Fatel sama sœur, moom it di leen ñaanal yàlla barkeel sëy bu baax incha allah.
Mu mel ne tubaarikàlla tey star kese ñëw, mais Abiba, mariage yu Fatel ak Ngaaka ni ma ko laajee ñëpp, ñaari célébrité demaguñ fenn commencé nit ñi war leen ñaanal, mais wax yi commencé bari, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, nañ gëm rek te xam ne mariage, benn mariage yombul, bu siiw ak bu siiwul. Donc ñoom ñi ñu doon la moo tax mu bëri coow, mais bi ñuy def seen lépp ci sutura la. Donc yàlla na leen yàlla doole sutura, yàlla jàppale leen ci seen sëy bi, ñu am ci njaboot yu barkeel, lépp luñ ci bëgg daal yàlla nañ ko ci am, te buñ tiit buñ ragal, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw.
Ah Abiba nag fi mu ne nii bu as Fatel demee, Abi yow fi mu ne nii pare nga, yaa ngi ci kii bi quoi voilà.
Déggoo nga ko naan ma 2022 bi buñ ma mayewul daf may saraxel saaku guro. Loolu la ma wax démb, saaku guro la may saraxel su ma génnu ci 2022 bi. Waaw, mais yàlla baax na, lu yàlla dogal rek incha allah.
Actuellement Abiba une cœur à prendre wala?
Non, Abiba pas une cœur à prendre moom. Waaw, loolu moom yàgg na, génn naa.
Am na ko fi ne.
Waaw, naturellement waaw.
Mais waxal ak moom bu def lu gaaw.
Non, pression ma ko ndax moom sax man lay xaar, man lay déglu. Waaw, donc yàlla baax na incha allah.
Mu mel ne fan yee def nga fi sortie bu am solo, show bu am doole, macha allah. Waxaguma sax ni nga spectacle bi nga xamante ne def nga ko, mais habillement wu Abiba, ñu gis habillement wu sax dëgg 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 dëgg, ñu xëy mu nekk polémique ci réseaux sociaux yëpp.
Waaw, ah gis nga def rek li ñu mën ah te di ko xeeb, ànd ceeg Biddéew boutique, ànd ceeg Afchal Biddéew a ngi xar dëkk bi ak Asia Collection, sama mag ju baax ji. Donc daal man styliste yi samay xarit lañ, donc aw ma seen fay, ñoo ma sañseel, ñoo taaral bés bi.
Am na solo, mais ku la habillé tey?
Tey Ngor Dieye, borom Bayal Couture, ah borom Ndar Géej, magu Sele Baba, borom Bayal Couture, Baye Mouhamed moo fi jaar. Ah donc bopp bi nag, waaw bopp bi nag moom tey Glams Beauty, ah Afia Hair Collection ak Monica Beauty, Didi Makeup.
Damaa bëgg nga def benn défilé bu ndaw aller retour, waree sa train ak sa sañse. Tonton Medou jëlama bi baax defaate demi tour waa li ay tricage la. Tonton Medou zoom zoom, lan nga wax sa fans yi?
Waaw, merci beaucoup en tout cas pour seen soutien. Kontaan naa bu baax, gis naa ni ma taxawoo sama dernier concert bi et le meilleur reste à venir. Merci beaucoup.